Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Y'en a marre watt ci mbeddi Ndakaaru yi ngir ab dajeb ñaxtu di rassemblement de protestation. L'Observateur nañu tey ci ngoon lay doon ca place de la Nation, di place Obélisque. Préfet bu Ndakaaru jox na leen autorisation ngir ñu manifester tey diggante 3 heures ci ngoon jàpp 6 heures, maanaam 15 heures ba 18 heures. Ñoom waa Y'en a marre, L'Observateur nañu démb dañ doon conférence de presse ngir leeral yëf yi. Fadel Barro mi coordonnateur bi amee woon seen kàddu ne ca ndaje ma soxla wuñ fa fitna, soxla wuñ fa ay, bëgguñu fa daray politique. Ñoo ngi ñaan képp kuy ñëw nga sol lu ñuul ku ko boole ko kit yore drapeau Sénégal. Nañu ñëw ci jàmm, manifester ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Ñoo ngi sàkku it ci kilifa yore kaaraange gi ñu wutal leen ay takk der yu doy ngir ñu mën a encadrer manifester gi. Bëgguñu kenn ku leen rax, ndax nee nañu ñoo ngi dégmati ay nit yu bëgg a ñëw ca manifester ga, rax leen, salfaañe fa, indi fa fitna bu nuppi ba ko jiiñ waa Y'en a marre. Loolee nee nañu duñ ko nangu. Serigne Ababacar Kane mi préfet bu Ndakaaru ne ñu ci L'Observateur waa Y'en a marre la ñu jox autorisation ngir ñu def rassemblement ca place de la Nation. Amul beneen contre manifestation bu ñu autorisé. Sud Quotidien nañu waa Y'en a marre ñoo ngay delloo buum ca boy boy ba, dellu nañu ca lañ leen xame woon. Woote nañu tey jii ca place Obélisque am ndaje ngir manifester, mu di ngoon goo xam ne bu ñu moytuwul du jur jàmm ci Macky Sall. Le Quotidien nañu baisse de tension am na ca place Obélisque, ndax manifestation contre manifestation gañ fa doon xaar du fa am. Waa Y'en a marre la ñu jox autorisation, ñoom la ñu bàyyi ngir ñu manifester ca place Obélisque. La Tribune nañu nguur gi mu di pouvoir bi mu delloo si xelam, autorisé rassemblement bu mouvement Y'en a marre gi, ñu bàyyi leen ak ba yàlla Obélisque ba. Ki bëggoon a def contre manifestation di Yakham Mbaye di wax ci L'Observateur ana lan moo tax mu dellu gannaaw ci manifestation gi mu bëggoon a def tey. Moom it nee nay nit yu mu xamul nu mu leen di def ñoo ko ñaan njekk ba mu demee ba ñaan gi takkarnaase ci la tegaat ci suuf waxi manifestation ga mu naroon ca place Obélisque. Vox Populi nañu Yakham Mbaye li mu doon wax yëpp dara la ci gëmul woon, da doon bëlëfe ak di jéem a tuut nit ñi lëndëm, di jéem a xel magu Y'en a marre, te loolee lam ci doon wut am na ko. Fa mu jaar ak ni mu doxalee ba indi ci réew mi coowal contre manifestation, Vox Populi xëy nañu ko leeral. Les Échos nañu président de la République ba woon di Abdoulaye Wade sant na libéraux yi, mu di gars yi Parti démocratique Sénégal yi, ngir ñu dem bokki ci manifestation bi Y'en a marre di amal tey ji ci ngoon. Fadel Barro ak i mbokkam, journal bi nañu gagné nañu seen xeex bu njëkk, am nañu autorisation, bàyyi nañ leen ak bayal Obélisque ba ngir ñu def fa seen manifestation. Mu des léegi beneen combat, mu di woote nit ñi wuy si leen, mu di mobilisation bi. Enquête dina kay nañu wax jàngook défi de la mobilisation, fexe baskanu Sénégal wuy ji leen ci seen woote ba, loolee moo ca des. Libération nañu Y'en a marre quitte ou double, fii la ñuy doxee baaxle ba faw, baa ñu doxe fa bonle ba faw. Secrétaire d'État à la communication di Yakham Mbaye mi ne woon dafay def contre manifestation tey jii ci ngoon ca place Obélisque te dellu ca gannaaw. Libé nee nañu président de la République rafetlu na bu baax a baax engagement. Rewmi Quotidien nañu daa yolomal, daa dellu gannaaw ca la mu doon nas moom Yakham Mbaye. Ministre ak secrétaire d'État yi dëkkee yàqal njiitu réew mi, Rewmi Quotidien boole na ko ca moom Yakham Mbaye. Mouvement Y'en a marre ak li koy xaar tey jii ca place Obélisque mu di def mobilisation, Rewmi Quotidien xëy na ca wax. Ñu wax ci wote député yi ñuy séentu ci réew mi ak ni ko ku jóg politique gi di waajale. Bi leen L'Observateur, législatif yi 2017 yi, taxawal liste commune, leader bu ca nekk département ba nga bokk nga fexe ba gagné ko, lii mooy li ñuy nas. Abdoulaye Wade, journal bi nañu mooy seen daas fanaanal. Meneen Abdoulaye di Abdoulaye Baldé, yéenekaay bi nañu moom la ñu xamul nañ lañ koy def. Li ñu bëgg a def Macky Sall ñoom ku jóg politique gi ci wote législatif yi moo di yëkkati ko ba ca kaw ñu dóor ko ci suuf. Moom Macky Sall ma ngay charmer Aïssata Tall Sall, la Sénégal moo ñu ko wax. Président Macky Sall dafa demoon démb kër ñoom Aïssata Tall Sall ngir doon ko jaale ji way juróom yi génn àdduna. Ñoom ñaar, yéenekaay bi dañu waxtaan nañu lu yàgg ba fàttali ko fa démb. Macky Sall ne Aïssata Tall Sall sa way jur wu góor yi moo ma digaloon ne ma naa dem xeexi góorgóorlu ca lu ma am jël. Aïssata Tall Sall laas dañu lim ko ca tegal moo di yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay ci li nga nekke.